إلى الله نشكو ذا الزمان وأهله لميلهم عما أتى في الشريعة. Ku sopp Maam Xalifa defal ni say baaraam.
Istislam mooy womatoo rek di xam. Istislam baaxul, baaxul. Mënaloo sa bopp dara. Bu tubaab bi bloqué avion, dootoo dem Makka. Buñ bloqué bateau yi, dootoo dem Makka. Lu leen neex, bu leen neexoon billet Makka nekk 50 000 francs, bu leen neexoon loolu rek. Côté buñ mënta def, def nañ ko pour feeraleel ko jullit ñi, pour que bu kenn dem Makka, ne jullit ñi il faut di dem. Bu dee 2 millions, 3 millions sax dem nañ Makka. Mbokk yi, nañ xam ne ñu ngi ci jamono boo xam ne islam jaaxle na. Omar Fuuti la waxoon dëgg la, ku dee ku am loo ko def ak jaamu la ba mu des l'islam.
Julli gi ñuy def di leen testale nit ñi, kii fii la war a taxaw, kii fii la war a taxaw. Ana l'islam bi ñu jàngoon?
Di te buñ demee marché duñ leen ko wax. Buñ demee marché duñ arrêté nit ñi, dañuy duggee marché. Te jàkkee dong dañu àgg organisé ni ñuy duggee jàkk. Li leen weer dafa bu ñuy dem ci jàkk ya am na organisation, marché amul organisation. Ah, marché amul organisation, te lu gën xam marché amul sax, amul lu gën xam marché amul. Kon donc xale dañoo bëggoon informer nit ñi ba kenn ku ne yëg ne am na lu ñuy am te nag ba la jëm mooy buñ ko tuur daan xëy ne kenn dootu dégg. Seen plan ak seen bon yegg na foofu, daan xëy ne kenn dootu dégg. Wax du wax lu xam ne il est bil mawt. Te Yàlla gis nga alxuraan dafa nekkoon démb ci kanam Muhammad ci waaye scientifiquement wala ci beneen façon xam-xam, technologiquement, ñu ngi ci bët bu seen nit ñi, footballeur yi gën a gayal ñu ngi tuub ak ñeneen ñi ay Roger Garaudy, Maurice Bucaille, Armstrong, ah, ñooñu ay kilifa lañ ci tubaab yi doon bind ak a wax, tey ñu ngi tuub, tey ñu ngi tuub. Moo tax maam borom Tuubaa ba may wax ba xam bu rëy ba waylun kulli waylun lil nasara, maam borom Tuubaa moo ko ne mbugal neexal na nasaraan. Tey la ko jullit door a gis. Ba ko maam borom Tuubaa waxee léegi, tey la jullit door a xam ne ku leen topp alku, ku leen xaritoo alku. Tubaab koo xaritoo alku, ku ko topp alku. Li ma ci métti nag, ban giñ ban lislaam ci kenn xalaat te kenn xalaat ba jullit bu ne bu amul xaritu tubaab rek mata ko. Jullit bu ne bu amul xaritu tubaab mata ko. Ku demul ci réew tubaab yi mata ko. Kon fu ñu jëm? Te réewu tubaab yi seen pas-pas ak seen bëgg-bëgg na fi lislaam jóge, te du fi jóge ilaa abadil abidin. Mais nag la Senghor waxoon, Senghor ne woon na su ma leen mënta yàq dinaa leen def ñu nekk jullit ñu saay-saay. Senghor a ko waxoon, su ma leen mënta yàqal seen diine dinaa fexe bañ nekk ay jullit yu saay-saay. Ak wax Senghor ko waxoon. Kon mbokk yi, maa ngi leen a gërëm ci seen déglu, di leen xamal ne defuñu conférence bi lu dul que lii xajul ci gàmmu, mais ku ñu béy ko ni nga yëg ci sa xol ne diine jii ma nekk da ko dundee muy sama diine, am na ñu koy xeex, te xeex boobu ci man ci laa bokk. Gis nga lu oyof rek xale yi ñu koy saucisson, so dafa naan saucisson, xam lu ñu koy defaree: mbaam mu medd, mbaam ko mu medd, ak fas mu medd, ak xaj bu medd. Duñ ko rendi, duñ ko fees. Noonu lañ ko defee ci machine bi ak karaw gi yëpp, mu war ko def ko saucisson. Xale yi da ko lekk, jullit ñi da ko lekk. Bu ngeen xamoon ni tubaab bi liggéey pour jullit da ko lekk, bu ngeen ko waxee du ngeen ko gëm, du ngeen ko gëm. Saucisson loolu lañ ko defaree: mbaam xuux bu medd, fas bu medd, nag bu medd, bëy bu medd. Dañuy war ba mu nekk mu ñu def ko ba yàq wow ko ba mu wow, def ay seel, dagat ko muy saucisson. Moom la ñuy jox jullit.
Gars yi di ko ndékkee. Jimbo, kit machine yooyu yëpp ngeen gis, arab yi bi tubaab yi, Israël moo ko commandé woon ne gannaaw guerre amatul diggante moo arab yi, te dañoo bëgg ñu sax nañ defar jimbo jox ko réewu arab yi, ñu koy lekk mooy dagg seen yaram, da ko yàq. Jimbo moo gën bon balu fett. Li moo yàq ci yaram, fett mënu ko yàq ci, ndax fett bu la dalee da nga xam ne góom baa ngi nii, da dem faj ko, mais góomu gumba kenn mënu ko faj. Tubaab yi ko defar ko jox ko nit ñi, jox arab yi lañ ko joxoon, arab yi ñoo ko indi Afrique, ne arab yi taxoon ñu defar. Exactement yooyu dafa bari yiñ préparé da ko xeexee jullit ñi. Te ñun ñu am buur boo xam ne ni mu ñu bàyyee xel, xam nga ni ñu bàyyee xel, boo ko jàngee da ngay rus. Xam nga lan mooy indi biir buy daw? Biir buy daw dee la kon. Ku ne sama biir a ngi daw rek, ne sama dee arrêté na. Ku ne sama biir mi ngi daw, ne sama dee arrêté na. Parce que doomu aadama bu lekkee loo xam ne dafa bloqué biiram, tëj ko, bloqué ko. Xam nga kan mooy docteur bi ci biir bi? Mooy wextan. Élément yi ci biir bi dañoo ñëw ci wextan ne ko may ñu, may ñu, daggal ñu lekk, sotti ñu ndox ci lekk bi complet bi li mu seeree, sotti ñu ci, may ñu tuuti. Wextan bi jël dara sotti. Bu biir bi rësee mu arrêté, bu rësul ñu mayaat mu sot. Bu rësee baax na, bu rësul ñu ñaanaat. Bu toogee ba xam ne nag lii du sotti, day bloqué, ne na daw benn ne fexe leen ngeen génn ko, évacuer lu gën a gaaw, bu leen ci xaalis ci biir bu yaram na génn rek lekk biir ba daal di daw. Mais wextan bi bu dul woon ak moom, ku lekk du rees. Wextan mooy tax lekk bi rees. Bu rees jotee mooy ubbi tuuti benn goutte, par goutte la. Gis nga li may tuuti noonu, bu nag bee bu dee benn par goutte lay def ci li nga lekkoon, loola préparé ko nga rees. Bu tawee mu déclenché, xam nga 10 gouttes, cinq gouttes la war a déclenché mu rees. Bu tawee rees, mu déclenché 10 gouttes, après mu déclenché daw ba biir bi daw benn moo ci. Kooku mooy suñu borom. Bàyyi wuñu ci lekk, bàyyi wuñu ci lekk. Kenn ku ne mi ngi la utal ci sa biir ay élément yoo xam ne yii Yàlla xam. Soo toogee ba màggat, amatoo bëñ, mënatoo lekk. Xam nga lu tax ngay gudd fan? Yow say bën jeex nañ, amatoo bëñ, mënatoo yii, mënatoo lekk. Te lekk ak naan moo la yor, te amatoo kattan ci loolu. Xam nga loolu indi? Roox. Yóor gi nekkoon sa biir bopp mooy ñëw def sa biir yaram léegi. Ni nga utee sàq da ci réservé say dund, na nga Yàlla utee sàqam ru yóor da ko réservé ëllëg sa màggat, da ko waajee sa màggat. Tawhid yooyu il faut nga xam. Nga màgget, amatoo kattan ci lekk ak naan, yóor gi mooy wàcc dara sa yaram. Moo tax ku màgget boppam du am yóor. Bu ngeen gisee xar bu màgget wala béy bu màgget, kan ngeen boppam ndox ngeen fay fekk. Ndox ngay fekk ca bopp doo fa fekk yóor. Fekk dundee na yóor ga bu yàgg. Fekk dundee na yóor ga bu yàgg. Allahu akbar. Nit ki dana dundee yóoram ngir bu yàgg, wala muy mottali ko yóoram ngir bu yàgg, te di xam dund. Moo tax bu nit grève, xiif, xiifal, lekk, naanul, du gaaw a dee, yóor ga lay dundee. Parce que soo mënoon gerewal yuur gi ci lay baax. Bu dee dee nga bëggoon te bëggoon xam, gerewalal yuur gi, dee yuur gi gerewul, dee du am. Xanaa yuur gi jeex. Ñun Yàlla foo ne yëg ak ñun ci dimbali ñu. Bu dee biir bi la, gis nga wextan li mooy liggéey. Bu dee yax yi la, yax yi ay magasin la ne. Magasin boo xam boo ko tëjul mu ruy, moo tax Yàlla kaste ko. Fekk jotul du génn. Fekk jotul magasin bi du ci jeex. Bu màgget jotee nag, ñaa ci waxtaan ay docteur te ñu jébbul ne loolu ñoom xamuñu ko. Wallahi wal Quran ne xamuñu ko. Dem leen ci gëstu, def leen ci gëstu, laaj leen ko médecin yi, ne leen lan mooy njëriñ yóor ci doomu aadama. Ku am fayda da ngay gëstu.
Laaj leen leen, duñ leen ko wax mukk ci ko. Waa kër yonent bi dëkk yonent bi xam. Kon ñun ñoo fi raw, ñoo fi raw ci xam-xam, ñoo fi raw ci lépp, mais yëguñu ko. Est-ce que loolu neex na ci xol? Ñu fekk da xeex te diine bi Muhammad indi woon, nga xam ne ki gën ci nit ñi moo wax te laa yantiqu anil hawaa. Lan la wax? Daf ne wallahi ma aada nabiyyun bi misli ma uditu bi. Li ma dal benn yonent dalu ci ko benn yonent. Lam dal lam dajoon nag la taxoon mu daj ko tey moom la ñuy foy. Man mii sax ci laa bokk, man mii ci laa bokk, ñiy foyee diine ci laa bokk. Man ci laa bokk, ñiy foyee diine bi nga seetaan ñu koy foyee, ngay déglu ñu koy foyee. Te Yàlla ki ñu bind xam na ne ku tiitu rek dox. Ban kilifa moo de responsabilité ci Sénégal pour wax ak islam, informer musulman yi? Ban moo kan moo ko fi def? Kenn moo jël sa responsabilité tey? Képp ku ci xam ne boo waxee doo am mandat Macky Sall, doo wax. Dañu waxante dëgg. Kenn moo jël engagement pour défendre diine ji? Pour ne leen yu bëree bëri te ñun ñi, ñun nit ñi buñ nekkul benn, wallahi duñ nekk dara ci kaw suuf. Fa kuunu ibaadallahi ixwaanan. Mbokkoo nag li tax muy neex mooy ku ne yërëm moromam dimbali. Wante la waaje waxoon, daf doon digal benn nit, da ko fexeel bay lekk lekk yi gën ci lekk yi, da dëkk ci lal yi gën ci lal yi, dëkk ci néeg yi gën ci néeg yi. Mu ne ko man sama famille ay miskin lañu, ñun sunu famille ay miskin lañu, mënuñu am loolu. Mu ne ko man nga ko am kay. Mu ne ko naka laa ko mën a amee te aw ma lu ma joxe dépense, sama dépense mu ko fexeel ba balaa ngaa lekk da ngay xiif. Lekk ku xiif moo dàq ci lekk yi. Fexeel ba bala ngaa lekk da ngay xiif. Lekk ku xiif moo dàq ci lekk yi. Ko fexeel ba dëkk ci néeg yi gën ci néeg. Mu ne ko fan laa koy jële? Aw ma lu ma tabaxee, aw ma lu ma féetee, fan laay jëlee néeg yi gën ci néeg? Mu ne ko fexeel ba sa xol de néegu Yàlla, Yàlla moom lay bokk dëkk. Waaw. Mu ne ko fexeel ba tëdd lal bi gën ci lal yi, lal bi gën a nooy. Mu ne ko fan lay jëlee lal bi gën a nooy ci lal yi? Bu ko lalu mooy lalu al imam la dafay taal. Lal boobu moo gën neex ci lal, parce que lu mu woowoo doo ko gis ndax lalu baax. Lal bu la mu ne ko lalu gëm Yàlla, ku ci tëdd dootuloo gis lalu baax. Te lalu bàmmeel ku koy gis, ku koy bàyyi xel, lal bu neex du la jaaxal, ndax da nga xam ne lal bii ngay tëdd li mu nooy nooy, yal na fekk nga liggéeyal Yàlla lu ko nooyal ci biir suuf si, mais boo ko liggéeyul ëllëg musiba lay.
Seex Sidi Hadji Malick nee na: أراك نسيت الموت والموت مورد، فلكل من بحر الممات نصيب. على كل مولود فلا شك أنه يسلمه هذا الحبيب الشعوب. على كل مولود وإن كان أمه سيدعوه داعي بركة ويجيب. Sama Seex Sidi Hadji Malick ne: وإياك تدبيرا فما هو نافع، وسلم إلى الله أمور تتوب ولا تحتم، فكيف اختيارنا فإن عبتي أمور تعيب.
Kon fi may tëjee nag mooy bu leen fàtte ne, bu leen fàtte ne Xaatib Ibnu Abi Balta'a, Xaatib Ibnu Abi Balta'a, bu leen fàtte ne xaw naa génn ci lislaam bu nekkuloon ci ahlu Badar. Lu tax xaritoo waa Màkka te booba ñu ngi Madina ba bind leetar jox ko Saara ne ko joxal ma ko Abu Sufyaan, fekk yonent baa ngi Alxuraan wàcc déedéet ko.
Laa tattaxidu aduwwi wa aduwwakum awliyaa tulquuna ilayhim bil mawadda. Boo gisee aaya bi, jullit nañ ko fàtte, wallaahi nañ ko fàtte. Buñ ko fàtte wuloon, islam du ñëw, islam du am problème bi mu am. Kon nag fa tabaraka ahsanal xaaliqiin, maa ngi leen di ci waxee daf ko laaj ñu wax nit ñi, informé, xam ne tubaab bi kon nañ jàng yoo xam ne buñ ko dundul.
Ah non, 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 non.
Adduna dina tukki.
Non, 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 kii gisoo li ma la wax ci toog nii, moom nga ba yàq image bi.
Ne li ngeen ñaan Yàlla dina ko nangu. Man de maa ngi ci, man de maa ngi ci ñaan Yàlla dimbali lislaam. Yàlla xam na, maa ngi ñaan Yàlla dimbali lislaam. Te ku ne na ko ñaan Alaaji bu kenn xeeb sa bopp. Nan xam islam sonn na bu doon jëmm mi ngi xeex xeex, sonn na bu doon jëmm mi ngi xeex xeex. Te ñun jiñ dëgg te mu neex ñu ci suñu bànneexu bakkan, kenn xamul nu mu day. Te buñ la corrigé mu jaral la xar, buñ la corrigé léegi te bëgg Alaaji Baabu Ndaw mu jaral la xar. Léegi buñ ma ci corrigé rek ne ma ëppal nga, est-ce que yonent bi nga gën a bëgg wala Alaaji Baabu wala Yàlla? Ndax buñ taggee Yàlla du ma topp, mais buñ taggee Alaaji Baabu balaa ma sama bopp. Buñ ko taggee du ma jóg, mais buñ tuddee Yàlla, Yàlla mi ma xam waroon na ma dalal. Yàlla mi ma xamal ki ma génnee ci mi ne sunu ma ila noonu ñu taggal ko ma seetaan te ne julli laa. Ñu jàng Alquran ba joxe saafara, ñu tudde ko Alaaji Baabu rek bu joxe julli. Gis nga yooyu ci la ñuy tàmbalee ba corrigé ko xam ndax ñun islam li ñuy jar ak li ñuy jaral. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi lay doore ci way julli ci di door a continuer way.
Man ñu xale yi sa sët yi toog, sëtu góor gi dafa am yu ñu indi. Maa ngi ñëw, ñu ngi ñëw ci yéen. Salaamaaleykum sëriñ bi. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilah. Thème bi nekk na thème de actualité, thème actualité bu am solo boo xam ne dañ ko wax fi ñu ko war a waxee. Wax ñetti yoon rek la jooy biñ ko waxee te jot ki ko war a wax waxut ko fañ ko war a waxee, waxuñu ko, wax nga ko fi ñu ko war a waxee. Ndax bés bi bu jaaxaloon nit ñi la, daje yi jaaxal na nit ñi trop, te li tax mu jaaxal ñëpp xam nañ ko. Wax nga ñu ko, xamal nga ñu ne feebar bi ñuy tawat feebar la ci biir feebar yi. Li tax ñu koy ragal dee la. Dee, jullit du ragal dee, bésab dund yoonu dee new ci. Wax nga ñu ne jullit na am fit, jullit na am fit, jullit buñ ko ragaloo, buñ ko yaafusloo. Dëgg dëgg Yàlla dimbale nga ñu trop, Yàlla na Yàlla dimbale. Dimbale nga ñu, Yàlla na Yàlla dimbale. Dimbale nga ñu, Yàlla na Yàlla dimbale. Ndax fu ñu toll lii dañ ciy bëgg nit ñi di ci wax, di wax nit ñi lan mooy problème bi. Dañoo bëgg nit ñi di wax nit ñi lan mooy problème bi. Mu ne nit ñi nañ xam ne feebar bii dogalu Yàlla moo jiitu feebar bi. Kon jeex na, dogalu Yàlla moo jiitu feebar bi. Sëriñ bi nee na nit ñi xam ne dogalu Yàlla moo jiitu feebar bi. Ñi war a dee 2020, 2021, dara mënu tax ñu mucc. Ñi war a dund, dara mënu tax ñu dee. Loolu nañ ko xam te Yàlla tax. Kon sëriñ bi, dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal sag yàgg. Message bu am solo nga jàllale, bu adduna yëpp dégg, boo xam ne ku mu nekk naqari dégg nga. Te it xamal nga sa bopp ne li nga dégg lu am solo la. Xamal nga sa bopp boo fi déggoon leneen lu dul lii, dana wax ne ah, gàmmu nañ de, mais waxuñ ci li xew ci jamono. Li xew ci jamono bi dañ cee war a wax. Kon sëriñ bi, loolu jërëjëf. Waaye say sët may ñu ñëw. Sa sët yii dafa am guddi guñ doon dafa ci guddi gi dafa am lu ñu programme moom. Ñu ñëw nag indi seen programme bi nga xam ne dañ ko waroon a def ci guddi gi, indi ko def ko ci conférence bi incha Allah. Kon ci ñooñu la ñu bëgg a daw dem ci ñoom léegi incha Allah. Bala.